Sosu big bi moo ma biddanti lool, saful suukar saful xorom, mënuma ko ràññee. Seet naa seet sama xel man xaw ma lu mu doon. Su ma fa boobay bëgg a dem laaj ci lu mu doon. Sama cëri bañ a dem man mi di waaru naa. Way waloo way wado way wado way waloo fu ma jëm. Sibidaadu tee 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 da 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 deew. Pex mu nekk ci géej man daf may tàng loo. Nekk ak sama xarit bu jigéen bi daf may géttan. Yi ma soloon keroog dimanche ba léegi moo nekk nii. Au secours, au secours, au secours, SOS. Sibidaadu tee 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 da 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 deew. Yee soo jàppee lii ma la wax du tere nu xam lu mu jooy. Yee yow wax ma dëgg, lu mu metti metti nga wax ma dëgg. Yee pex mu nekk mi ci géej man daf may tàng loo. Nekk ak sama xarit bu jigéen bi daf may géttam. Yi ma soloon keroog dimanche ba léegi moo nekk nii. Au secours, au secours, au secours, SOS. Sibidaadu tee tee da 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 deew. Yee lii di sinebar lum la xañul du la ko may. Yee yow wax ma dëgg, lu mu metti metti nga wax ma dëgg. Yee.
Je suis le capitaine Omar Ndour, commandant la compagnie de gendarmerie de Mbour. Une action combinée entre le centre opérationnel de la gendarmerie nationale et la compagnie de Mbour a permis une saisie importante de chanvre indien. Un véhicule malien transportant de la ferraille a été contrôlé à hauteur de la sortie nord de Gandigal, ce qui a permis de découvrir 316 kg de chanvre indien en plaquettes de 2 de 4 kg dissimulés dans des sacs de voyage. Donc, le contrôle a eu lieu à 22 heures. Trois individus ont été interpellés et l'enquête suit en son cours.
Jërëjëf Lassana ci li nga xam ni mooy illustration bi nga indi léegi. El Hadj Ndiaye Lo, gendarme bi daf ni oto bii ñu jàpp ferraille la doon transporté, jógee ba Mali, ñu ngi ko jàppee Gandigal. Te diggante bi relation bi nga xam ne moo am centre opérationnel bi Dakar am Dakar ak gendarmerie bi nekk Mbour, ñoo Ñoo lëkkaloo ba jàpp lii.
lëkkaloo.
Am yeneen nit ñu nga xam ni dañ leen di jàpp ñu jógee Bamako ak ci express. Mu mel ni ci li tubaab di wax la zone UEMOA bi nekk, xam ni Sénégal daf ci signé ay accord, nit ñi di dem ak a dikk, di liggéey, di weccante. Dafa mel ni dafa am ñu ci duggaale di ci def naka su dul noonu. Lii nga def ci jàngat bala ñuy ñëw ci école, parce que daara jikko bu rafet lan fa daan tàggat, lan fa daan wuti, ak yar ak nekkin boo xam bu ëllëgee di nga jariñ sa bopp, jariñ sa askan, waaye jariñ sa réew, pour bu ëllëgee fu nu mën a jëmee réew mi nga mën a bokk ci ña ko fay jëmee. El Hadj Ndiallo, ci jàngat bi, ensuite ci école.
Waaw, xam nga El Hadj Abdou Aziz, boo gisee yëpp di am liggéey ak lëjal daa bokkul. Dañoo boole lépp nag def ko muy liggéey. Jëkk liggéey amoon, léegi lëjal a am, moo tax yii di am. Dafa am yoo xam ni Abdou Aziz, buñ ko dul tànn nañ daan tànn ceeb bu jëkk, boo ko sóoree si cin, boo yekkee fu mu jaar xajam. Déggoo li ma wax?
Nan daan càmmee ceeb bu jëkk.
Buñ ko dul tànn
te sóor ko noonu.
Ba sóor ko noonu, buñ ko yekkee loo daj mu xajam. Liggéey ak lëjal dafa bokkul. Nee na oto bi ferraille la daan def. Déedéet, daa feral feeraay. Indi dorog. Déggoo ma?
Waaye El Hadj nga ni oto bi daa feral.
Feeraay.
Ferraille.
Waaw.
Indi drogue.
Dafa am yoo xam ni toujours gouvernement bi gàcce ngaalaama. Ñi nga xam ne nag réew mi leen ñor laa wax, ñoo tax may wax man. Waaye dafa am loo xam ne ni toujours ñaare nañ ko di tànn.
Du bañ mel ni réew, waaye defar sam réew la. Te it boo jógee fii doon sénégalais, réew moo mën a dem bala ngaa bëtt frontière ñu xam noo ko bëtte ak loo yor.
Dëgg la.
Na ko réew mi di def. Boo xoolee gendarmerie yi li ñu def, nga xam ne gendarmerie yu jëkk yi ñoo yor yar jur gendarmerie léegi yi nga xam ne dañuy tànn tànneef ñuy lëjël ak ñi nga xam ne dañuy liggéey, moo tax lii di feeñ.
Dëgg la.
Te réew mi nag buñ ci jógul, Abdou Aziz, ah, mënuñoo yàq sax lislaam, ndax lislaam moom ko jéem a yàq yàqu, waaye jikko yi la ñuy yàq. Ndax doom bu nam ñemeelu baayam ñemewul, léeg-léeg mu mën a présenté baayam lu mu xamul mbaa ndeyam, kon erreur ngi bëgg a dugg.
Dëgg la.
Aji ñala ba Kolobaan la dëkk, dama ko ne sa njaboot gii ngay gurgural toujours leen yóbbu ba école tëjee sali, lu ko waral? Mu ne escorté leen ba kenn ku ci ne ma xam ban jikko nga jegee école.
Dëgg la.
C'est normal, Abdou Aziz.
Jaadu na.
Aji ñala ba barki démb laa ko ne lii loo ci jublu, muy dama leen doon test ba xam lan la ñu jegele école.
C'est important.
Aji dafa wax benn wax bu foor. Ñetti étage yoo gis am na mbaar ca kaw. Bu ràng daaree nag, loolu ñuy woyee kilifa ak diriyanke aju ca kaw.
Waaw.
Bàyyi surga ci deuxième ak troisième, lu soob ñu def. Njaboot nag ñaara ko daan garde, ñaar.
Ban ak ban?
Kii ni ci kër gi labat jëkk gisub takk ndeer, gënu ko taf ko ci boppam, bu seen bu ëllëgee moo koy donn te du génn àddina. Bu demee ñu ne Abdou Aziz ko jur, ñu ne war naa mën a nekk ndax jikkoy baayam moo amatul, bëreetul, ndey tëratul doom ndax conteneur ak visa ak Dubaay ak Chine. Chine nag la ca doon xam bu njëkk mu daan jëriñ mooy Chine baa mimara.
Ah. Waaye Ah.
muy daara. Waaye du Chine léegi muy jiin. Ah, déggoo ma.
El Hadj Ndiaye Lo jëw na indil nañu njàngat mu am solo, mooy baa siin dana siin la fa daan jariñ.
Dëgg la.
Bu fekkee ni loolu lay indi, waaye bu fekkee si ay conteneur rek ba pare di siin, loolu day indi wax.
Ay conteneur.
Bon, je pense que El Hadj Ndiaye Lo indi na école.
Dëgg la.
Ñu bu njëkk tàggat jikko, def xam-xam, ka koy def am melokaan, waaye du école rek ci loolu lay jógee. Am na ku nekk ci alaa jëlal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar.
Allo, salaam.
Waa, allo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, soxna si, man Alaaji Ndiaye Lo laa bëgg a waxal.
Mu ngi noonu di la dégg.
Waaw.
Papa Ndiaye Lo.
Waaw, Papa Ndiaye Lo.
Mbakke.
Man Gambi laa dëkk, man Sénégal bi laa, waaye maa ngi Allemagne.
Waaw.
Démb ba léegi maa ngi fexe pour dugg. Waaye mënumaa dugg, waaye seen programme bi am na solo.
Jërëjëf.
Ndax Papa Ndiaye Lo, man mi wax ak yow, man sama waajuru sénégalais lañ. Ma nekkoon Gambie, sama maam gaañu.
Ndeysaan.
Ma nekk ak sama beneen maam. Waaye li ngay wax rek, su fekkee ne da ngaa juddu sa fekk sa waajur yi nekk ci dara, man bi ma juddoo sama waajur yi dama leen a fekk ñu ñokk ci yoo jokk ci yoonu Serigne Touba.
Ndeysaan.
Dund may dund loolu. Metti na lii Olof Njaay di wax rek, ku ndox naan taxa naan puti, ku mar taxa naan puti.
Dëgg la, dëgg la.
Su robinet yi ubbee rek di nga rus.
Dëgg la.
Ndax ba may nekk Gambie boobu sama jëkkër a ngi fii 25 at maa nga toog Gambie di muñal sama jëkkër mu nekk fii ci Allemagne, waaye lu ne dégg naa ko. Ñu naan ma waroon ngaa kii dem sa jëkkër na la war na laa yóbbu, sama jëkkër ne ma muñal ndax yoruma kayit. Yor naa kayit waaye awma kii xaalis, muñal ma.
Dëgg la.
Ma ne fa di muñ, di jaamu Yàlla, di yokk ci waa kër Serigne Touba, di dem daayira, di toppatoo sama liggéey ba Yàlla indi ma tey. Maa ngi nii bi ma fi ñëwee léegi aw ma at. Waaye démb ba léegi maa ngi leen di fexe pour am leen, waaye mënuma leen a am. Waaye Sénégal jikko yi yàqu na.
Dëgg la. Doy na waar.
Papa Ndiaye Lo, Sénégal gi ma gis léegi bu may seetaan télé sax damay tiit fi ma toog.
Ndeysaan.
Ndax ku ne yow da ngaa bëgg Serigne Touba, bëgg maam Alaaji Maalik, bëgg maam Baye Niass.
Benn waar de. Ñoo bokk.
Jikko yi ñuy seetaan, soo ñëwoon fii bitim réew, fii li fi nekk foogoon naa ne fii rek la yem, waaye fii mu nekk dafa Sénégal dafa rawati. Na nit ñi delloo seen xel ci Yàlla. Waajur yi ci boppam ñoo war a doylu. Man mii ngay gis ni xale bu tuuti laa, du ma xale sax na am naa 40 at ak nangam, waaye gis nga ba may ñëw la ma njëkk a ñaan, dama ne bu ma ñëwee Yàlla na ma Yàlla may ci yoonu Serigne Touba fu ma jokk, ndax dama cee jàpp te gisuma ci benn réccu réccu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax ku nekk 25 at di ko muñal sa jëkkër su Gàmbi ñëw tey ji Yàlla indi la.
Macha Allah.
Soo ñëwee la nga nekkee woon foofu, boo ñëwee fi nga nekk fi nga moom ngay continuer. Ma nekk fii Allemagne, ñëw jokkuwaat ci yoonu kër Sëñ Touba, la ma doon ñaan yépp Yàlla defal ma ko.
Dëgg
Alhamdulillah.
Ba ma ñëwee daayira yi laa seeti, dem topp ci daayira yi.
macha Allah.
Waaye Sénégal moom nii kilifa yi wax nañ ba sonn sax de, waaye nguur gi ci boppam mooy war a jóg ay matukaay. Sénégal fi mu nekk nii, Sénégal ga ñu xamoon ak Sénégal gi ñu gis léegi dafa mel ni guddeeg bëccëg.
Wute na, wute na.
Jukko yi nag ñoo yàqu, ndax su fekkee li ñu wax rek, xale bu tuuti nga liyee sa appartement, sa yaay wala sa papa xamuñ fu ñuy lijjantee, yow su ñëwee rek jox la baax na. Nit da ngay gëm Yàlla, da ngay doylu, Yàlla moo yor jaam, gémmiñ gu Yàlla xar foog mu def ci lu mu lekk.
Dëgg la.
Ma dee doyloo tax de maa ngi nii, Yàlla indi na ma sama jëkkër, indi ma sa ak sama njaboot, waaye la ma nekkee woon Gàmbi ga ma jógee moom laa nekk fii. Jaamu Yàlla, su waa kër Serigne Touba ootee ma dem liggéeyi fa, su ma paree dellu tubaat toog ci sama néegu sëyukaay.
Ndeysaan.
Te loolu lépp nag mu ñama ko may, waaye yow nga ne diw am na lii, ma ni damaa war a am lii, loolu mooy yàq àddina si léegi. Waaye ku ko ci def it da nga ko réccu.
Dëgg la.
Seen waxtaan wi nag am na solo. Démb ba léegi maa ngi fexe pour dugg, waaye mënumaa fexe ba dugg.
Dëgg, waaw, ñu ngi jéggalu bu baax, démb moom ligne bi dafa xawoon jafe.
Moo tax ma bëgg a wax li ma bëgg a wax lépp.
Jërëjëf, defe naa ni loolu lu am solo la. Mais El Hadj Ndiaye Lo, Adja, ñi ngi ci école. Muy école bi, parce que wax nga ko léegi, ci école yu mag yi
Dañ daan former les grands hommes.
lan daan former les grands hommes. Léegi boo demee ci école yi, koo jox xale boo jox argent de poche lu mu añee ak lu mu ndékkee, jaaykatu yàmbaa ya fa nekk man koo jaay cornet ci 100 wala 60 ca na muy toll. Loolu ci exposé xale ci la bokk, ci jox ko xaalis. Donte le kenn mënu koo bañ a jox lu mu dundee, parce que xale mënul xëy suba ngoon te du lekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo demee ci école yu mag yi, du ma wax université parce que am na fa, parce que du ñëpp a ko fay def. Mais ñi ko deful taxuñ ñuy wax. Mais ña koy def am na ku nekk ci ligne bi, Adja jëlal.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Oui, asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar di la dalal.
Waaye ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp. Di rafetlu ci émission bi.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Oui, seulement bon, bëggoon naa participer ci seen émission bi quoi, parce que dama ci rafetlu trop. Bëggoon naa ci yàgg dugg.
Ñu ngi lay déglu.
Mais dina essayer essayer essayer, mënuma dugg quoi.
Dëgg la, démb dafa jafe woon, ñu ngi lay déglu.
Exactement, kontaan naa ci trop. Waa que seen góor googu, damay fàtte tur bi nu mu tudd.
Ton Papa Ndiaye Lo.
Papa Ndiaye Lo.
Waaw, ak tonton Abdou Aziz.
Mu ngoog yéen ñëpp moom, parce que sincèrement moom yéen éducation bi nga jox Sénégal, bu fekkoon ne suñu jeunesse beeg ñi nekk ci tali beeg ak à la gendarmerie, la police. Sincèrement bu ñëpp jéemoon a participer ci kii Sénégal daal moom, vraiment bon, ñëpp dañu am jàmm quoi. Parce que des fois damay toog ci télé bi di seetaan yëf yu bare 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 ba ma yaakaar ne sincèrement nit ñi, la population du Sénégal, ñoom dañoo yab le gouvernement actuel maintenant.
Dëgg la. Doy na waar.
Parce que man yabel moom laa ko teg, parce que xam nga fan yi passe rek moom, bon, li ñuy jàpp ci problème drogue ñooñu ñëpp moom nit ñi, xam nga nit boo ko joxee priorité seetaan ko rek moom mu def jéey quoi. Bon, donc nag le gouvernement Sénégal, il faut que mu yar, il faut que muy am yar caw nit ñi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Du ma ci ragal nag moom, même le gouvernement passé sax moom, ñoom dañuy taxaw ci télé bi di wax lu kenn xamut lii da ko yow yaa ngi lakk bi lakkale kay moom keneen ñëw na kay moom mu ngi jéem a def ak nga bàyyi ko rek moom mu def lu ko gën.
Doy na waar.
Permis à point, gars yi ñu ngi koy wax, dugg na fii génn fii. Ma ne boo dem dans le monde entier, man je suis en Italie. Foo dem dans le monde entier, permis à point dafa am, ça existe.
Moo fa am, moo fa am.
Kooku man ne gouvernement kooku, les citoyens Sénégal mënuñ ci dara.
Dëgg la.
Dégg naa syndicalistes yi nga xam ne ñoo yor transport, ñu ngi naan permis à point texaru ci, mais ñooñu xanaa jànguñu école wala xamuñu lu xew, wala ka xamuñu lu xew ci dëkk yi, wala boog duñu gis li nekk à l'étranger wala ka feneen ak feneen.
Doy na waar.
Gis nga bu ñu sonal nit ñi, les citoyens sénégalais, il faut que ñu yar leen bu baax a baax. Nañu noppal Macky Sall. Macky n'a rien fait. Macky c'est droit la, dafa war a doxal droit ci Sénégal. Képp ku jàdd dañ laa war a teg ci yoon. Syndicaliste yi moom bu fekkee ne dañoo xam li nekk ci droit, nañu dem jàngaat lan mooy droit.
Jërëjëf, am na solo.
Kon nit ñi.
Jërëjëf, jërëjëf. Defe naa ni ñi ngi jëm ci beneen phase.
Am na solo mbokk mi.
Wax naa ko léegi, résumé école yi, université yi, ñi nga xam ñooy nekk ci groupe yi di mbubboo rap tey def loolu mi ngi ci, jaaykat yi drogue yi ñi ngi ci biir.
Waaw. Rap, waaw.
Waaye loo gis war nañu mën a proposer ay centre yoo xam ni bu la dalee mën nga faa yóbbu sa bopp wala say mbokk, xam ni centre yooyu am na ñu yóbbu fa seen doom wala ki sës ci ñoom pour ñuy wax ay centre de désintoxication la tudd.
Intoxication, waaw.
Defe naa am na fii ay centres yu bari. Fii am na fii ci hôpital Fann.
Caaroy am na.
Thiaroye am na fa. Ma bàyyi la nga wax ci tuuti bala may ñëw ci El Hadj Ndiaye Lo, ci li nga xam ni mooy conséquences yi nga xam ne dañ ko war a tëj ci biir askan wi.
Dëgg la, ci drogue boobu ak jeunesse toujours, parce que tonton Ndiaye Lo, jeunesse bi tey dëgg la, dugg nañ bu baax a baax a baax ci loolu, kenn mënatu ko weddi. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu, ñu tijjil kiy fëgg, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, ñu ngi lay sargal di la nuyu.
Waaw, soxna si, naa def? Man la.
Ñu ngi lay dalal jàmm. Ñu ngi lay déglu, loo xalaat suñu temu tey?
Waaye Pa Ndiaye Lo Ndiaye moom rek, sama baay bu baax boobu. Man la Cheikh Samb, maa ngi woote fii Touba Ibisa.
Dëgg la, ñu ngi nuyu waa Touba yëpp.
Waaw, bu ma gëjee déglu dëgg rek, moom rek laay déglu.
Jërëjëf.
Waaw, Baye Ndiaye Lo.
Mbakke.
Ñu lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay dellu ziar bu baax, di ziare waa Touba ak waa Tivaouane gépp.
Waaw, man nag maa ngi woote fii Espagne, Ibiza.
Yaa ngi Espagne?
Waaw, maa ngi Espagne, Ibiza.
Yàlla nañ fa ay xéewal fekk te mu lew.
Waaw, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Allo, waaw, loo xalaat ci temu tey bi?
Dem na.
Kooku dafa mel ne dem na.
Waaw.
Allo.
Mu ngi noonu, kooku dafa mel ne dem na, parce que drogue bi, bu ci xale yi xasee ba dugg, problème bi mooy retour, problème bi mooy dellu si, ndax drogue, nee naa la, boo ci xasee ba dugg, xale yi nee nañ da lay yóbbu ci yeneen i vibes. Vibes yooyu nag mooy lu Youssou Ndour doon way sànq, nee na jéem naa saful xorom saful suukar, kenn mënu koo ràññee, jéem naa xool xool lu mu doon, bu ma bëggee jóg pour laajte ji lu mu doon, samay cër bañ, man waaru naa. Donc jeune boo xam ne ñu ngi xaar ci moom fugg, ñu ngi xaar ci moom jeunesse, ñu ngi xaar ci moom mu dox àddinaam, mu toog ba ay cëram bañ, mel ne lan moo ko teg muy matière loo xam ne mu ngi koy utiliser, mu koy gaañ, di ko détruire, di détruire santéem, di détruire moralam, di yàq jeunesse am, ndax kooku après loque humaine lay doon, dañuy dem ba ci biir dootul jariñ ci askanam dara. Au contraire, charge lay doon ci société bi. Donc mu nekk loo xam ne boo ci duggee da ngay dem daal di commencer am accoutumance. Accoutumance mooy loo xam ne boo ko jëlul mu commencer am lu mu la def. Café boo ko tàmmee, boo ko jëlul sa bopp daal di metti. Toxkat yi bu ñu toxul cigarette, bu ñu ko deful am lu ñu yëg. Donc mooy accoutumance. Soo paree ci accoutumance bi, da ngay dem ba nekk ci tolérance. Tolérance maanaam mooy dose boo jël tey du la doy, bu subaa yaa ngi seet ressentir plus que li nga ressentir démb. Muy tolérance bi, maanaam da ngay dem ba sa yaram am leneen di laaj plus, toujours plus. Tey jii conséquences yi mooy jeunes yi ñu ngi dugg ci lu nekk pour am seen dose boobu, pour dose quotidienne boobu noonu. Pour am dose boobu, am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi prostitué wu, maanaam di jaay seen bopp pour mun a am, ndax dafa metti. Gis nga drogué, soo gisee dëgg-dëgg drogué bu drogué dëgg-dëgg, nga fekk ko ci état am, da nga koy daal di yërëm, ndax lu metti la. Ñu ngi lay nuyu ci ligne bi, ñu ngi lay dalal.
Laaja bitig bi.
Ñu ngi lay ziar di la dalal jàmm.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay déglu, di la ziar, di la dalal jàmm ci plateau bi.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant.
Yéen a ngi ci kawam.
Ñu ngi sant, waaw. Loo xalaat suñu temu tey?
Waaw, thème bi de moom wax dëgg yàlla jaar na yoon, mais ñun dañ ñu ngi leen di gërëm di leen sant daal, liggéey bi daal la ñuy sant di gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Rafet gi mu rafet, di gërëm Père Ndiaye Lo.
Jërëjëf.
Di gërëm tamit sëñ Abdou Aziz ndax ñoo bokk Tivaouane.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Dëgg la, loolu lañ doon ci sànni ci kàddu. Ñu ngi gërëm di sant bu baax, di gërëm sëñ Ndiaye, di gërëm sëñ Abdou bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ay booy lan, waaye gis nañ li représenté tarixa bi. Yàlla nañ ko yàlla fayal.
Allahumma amin, amin, amin. Jërëjëf sëñ bi. Donc ma ne la nga dem ci tolérance. Tolérance mooy tey dose bi nga jël doyu la, bu subaa nga dolli, bu gannaaw subaa nga dolli, mooy indi quête boobu, quête perpétuelle bi. Yaa ngi dem di prostitué wu pour mun a am, du pour leneen de, pour am sa dose boobu mën a piqué wu. Da ngay gis ku ci kuy dem di agressé, def yu ñaawteef yoo xam ne lenn du lenn pour mën a am. Nee naa tey ji dem nañ, am na ay parents yoo xam ne seeni doom ñu ngi lëmbe kër, lëmbe goo xam ne tey jaral na leen ñu jóg ñoom dem utali ko dose boobu, jox ko ko ndax mën a am jàmm. Pour te dire, mooy loo xam ne boo ci xasee ba dugg, loo yoon boo xam ne retour bi dina jafe, mais nag dina jafe, mais c'est pas impossible. Il faut que nit ñi xam ne ñi ci nekk xam ne retour bi c'est pas impossible. Il y a des associations yu nekk ci dëkk bi tey, ñu ngi taxaw pour jàppale ñooñu noonu bëgg cee génn. Ku ci mel ne association Neptune, ñooñu loolu moo leen tax a jóg. Ñu ngi nuyu mbokk moomu di fëgg. Allo, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen déwénati yéen ñëpp.
Ñu ngi lay déwénati yow it, di la dalal jàmm.
Di rafetlu bu baax émission bi, France lay wootee.
Jërëjëf.
Quand ñu ñoo ngi ci camp nag, ñun ñii ay sénégalaises lañu fii di émigré fii.
Ndeysaan.
Et Dañuy seetaan toujours TF1, vraiment émission bi yëpp yi ci passé yëpp dañu koy seetaan.
Jërëjëf.
Di leen di nuyu tonton Ndiaye Lo, di nuyu yow mi toog noonu def war kii nu mu tudd sax Ndiagamaar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Nuyu mag ñi nga xamante ni que vraiment ñoo ngi def émission yi foofu ci télé bi yéen ñëpp, parce que da ngeen ñuy wéetal.
Dëgg la.
Et en plus du ñu wéet daal fi ñu nekk. Et puis dama bëggoon a participer aussi ci émission bi ngeen di def nii.
Dëgg la. Waaw, ñu ngi lay déglu, sa xalaat ci thème bi.
Parce que thème bi dafa am solo vraiment, parce que drogue baaxul.
Ndeysaan.
Drogue baaxul ci lépp, fu mu dugg rek day yàq. Dina yàq njaboot bu mu dugg benn rek mën na laal sax ñëpp, parce que kenn bu koy def, kenn ki ne bon, pourquoi man sama mag ji di def lii, man pourquoi pas man du ma essayer dugg si.
Essayé.
Donc kër googu muy law di law di law ba yàq kër googu yëpp, ñëpp di ko def. Te léegi Sénégal drogue bi dafa yel góor ñi lañ ko daan xamee avant ñu koy def, mais léegi jigéen ñi duñ si nekk tellement.
Dëgg la.
Man su ma ñëwee foofu vacances, ma gis jigéen ñi nu ñu drogué woo, c'est incroyable.
Ndeysaan. Doy na waar.
Et en plus ñun ñi nekk fi Europe, bu ñu tubaab yi nekk fii dañ ñu naan ah dañuy dem Afrique, parce que foofu boo fa demee rek y a la drogue, tu fais ce que tu veux, personne t'empêche rien du tout, tu vois. Te loolu baaxul.
Doy na waar, doy na waar.
Donc autorités yi nga xamante ni que ñoom ñoo nekk Sénégal dañu waroon a jóg vraiment dugg ci loolu, étranger yi di ñëw foofu xam ne bokkuñu fa, di ñëw juste pour àndax seen xaalis bu dul jeex, dugg ci xale yi di leen yàq, c'est-à-dire jënd drogue ànd ak jigéen ku masul tux, masuloo naan, ñu fexe ba rentré la ci, formé la ci loolu.
Bilaay bilaay.
Loolu dafa doy waar. Bu kooku demee nag bàyyi la yow kenn toog kottu nga def ci seen réew, tàmm nga di ko def, da ngay continuer di ko def.
Doy na waar. Da ngay continuer.
Boo ko amul di ko sàcc, lu ne nga dugg si mu jaral loolu, parce que drogue boo xësee ba tàmm lu nekk ngay dugg kii, parce que ay dose la yoo xamante ne bu la manqué rek noo def jël ko.
Jeex na, dëgg la.
Ñun fii boo feebaree dañ la koy defal, day am na dose yoo xamante dafa xaw a ressembler ak loolu, ci faj la rek, mais boo paree dañu lay essayer tout def lavage ci yow pour loolu mu set.
Pour mu denc ci yow.
Voilà, mu dañ ci yow carrément quoi, pour nga bañ di ko tàmm, parce que c'est juste pour juste faj la quoi. Donc imagine nit ku ko tàmm te amul xaalis, amul fu mu ko jëlee.
Waaw.
Waaw, mooy liñ doon wax léegi nii.
Voilà, mooy li maa ngi déglu émission boobu ba léegi. En plus dañu war a yaay yi ak papa yi dañu war a vraiment xool njaboot gi, di leen vérifier, parce que doom doone day jàngi rek, bu xëyee suba gàddu saagam, nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, sa école ba la yendu, nga bàyyi ko lu ko neex def. Non, xale danga koy suivre, di waxtaan ndax moom, di ko teg, ndax xale bu la ragalee rek am na yu bari yoo xamante ne ni yaay booy du la ñeme di la ko waxtaan.
Di seetlu. Dëgg la, dëgg la.
Te yaay yi dañu war vraiment di jege doom yi, di waxtaan ndax ñoom. Gis nga doom boo ko jegee di waxtaan ndax moom, lu mu tuuti tuuti, lu muy def rek danaan ah sama yaay am na confiance bi ci man, xaaral ma tiit ma bañ a def lii.
Sama yaay wala sama papa. Dëgg la.
Mais boo jëlee doom bu ñëwee sànni na saagam, doo lijjanti lu muy def néegam, doo ko vérifier, doo ranger, bon bi mooy def tout. Xale boobu lu ko neex lay def bu génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Yow nag boo ko jotee, boo déggee ne sama doom a ngi drogué wala mu ngi tuux wala mu ngi def ceci wala mu ngi def cela, yow da nga naan ah lii kaña la, ay sama doom ji fa ma ko juree nangam ak nangam, or que mu bett la lool.
Mu bett la lool.
Te bu boobaa betteel googu yow kilifa yi, ñaari parents yi kese. Xale bu fi yàqu daal, man dama foog ne ci parents yi la, parce que àndandoo xale yi dañ ko war di ko seet.
Dëgg la, dëgg la.
Lii fi ñuy fréquenté dañ leen war di li xam kii sama doom ji ku muy àndal kan la, yi doomu kan la, ak fu muy dem fan la. Xale moom kenn mënu ko kii. Internet yi dafa yàq àdduna. Xale boo bàyyi tout seul ak internet, muy cliquer di wax, di envoyer ay message, di jënd drogue ci internet bi, lu ne la ñuy def doo xam fu muy dugg, doo xam fu muy génn.
Xamoo fu muy dugg, xamoo fu muy génn.
Xale dañ koy yar. Bu njëkkoon suñu mag ñu jëkk ñi dañ daan yar seeni doom ba bu ñu leen xoolee nii rek ñu xam la lañ leen xoolee.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Adja.
Kon waaw.
Defe naa ñu ngi ci cëppaandalu émission bi. Ma bàyyi la nga résumé tuuti, tàggoo, ma ñëw ci El Hadj Ndiaye Lo, ñu tàggoo pour mën a tëj émission bi.
Mu ngi noonu, yaakaar naa ne on a essayé de faire le tour. Li ma doon wax mooy ni rek ñi ci nekk bëgg cee génn, c'est possible, c'est possible de le faire, parce que dara impossible loolu. Nit ki mën nga nekk ci ñaawteef, xëy suba ñu jàppale la, say waajur jàppale la, sa entourage jàppale la, parce que ñu ngi naan état, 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 état. Dëgg la, état am na ci rôle bu am importance, mooy rôle lu sàmm askan wi, yiir leen, aar leen ba kuy dugg ñu xam, kuy génn ñu xam. Mais aussi chacun de nous est responsable. Il faut que ñu xam ne drogue bi du xeexu état, Du xeexu gendarmerie, du xeexu police, du xeexu douane. Il faut que nit ñi approprier wu xeex bi, parents yi approprier wu xeex yi, yaay ak papa yi, borom kër yi, xam ne ku ci nekk am nga ci rôle boo joué, ku ci nekk tu as ta part de responsabilité ci tey drogue ni mel ci Sénégal. Ñu def ko benn combat boo xam ne combat wu ñëpp lay doon. Foog naa loolu mooy mën a tax ñu mën cee génn. Da leneen mënul tax ñun. Encore une fois de plus, ñi ci nekk centre yi ñu ngi fi, association yi ñu ngi fi, lu ci mel ne Neptune ñu ngi fi, nit ñi contact leen, seet leen, ñu ngi jàppale askan wi pour ñu génn ci drogue, surtout xale yi. Lu mel ne centre bi nga xam ne mooy centre de désintoxication mu ngi Caaroy.
Ñu ngi Caaroy.
Hôpital Fann ñu ngi ciy jouer rôle bu mag a mag a mag. Yaakaar naa ñi nga xam ne daal ñu ngi ci bëgg cee génn wala seeni parents bëgg leen ci génne, mën nañoo am na yoon yoo xam ne buñ ko jaaree dinañ ci génn. Di ñaan aussi autorités yi ñu gën a taxaw, gën a jël seeni disposition comme ni ñu ko daan defee. Démb on a parlé de la police et de la gendarmerie et de la douane. Ñu leen di dool sargal, di leen jaajëfal, ndax nee naa la ñoom ñoo tax ñuy nelaw tey. Buñ tëddee di nelaw, ñoom ñooy yiir di aar askan wi ba ñun ñuy nelaw. Kon ñooñu duñ mën lu dul jaajëfal leen, di leen ñaan plus de vigilance et que daal mu nekk un combat, parce que drogue bi dafa nekk tey loo xam ne c'est devenu un problème de survie la et un problème social la. Ñu jël ko à bras le corps, ku ci nekk jouer ce rôle, muy père de famille, di mère de famille, di askan wi yëpp, parce que ñëpp la concerné.
Jërëjëf Adja. El Hadj Ndiaye Lo, defe naa ni am na looy wax bala ngay tàggoo, parce que di nga dénk bala ngay ñëw ci tàggoo bi ñu tëj émission bi.
Alaaji Abdou Aziz, jur conteneur a gën witi conteneur.
Jur conteneur.
Moo gën witi conteneur. Witi xiin la. Ngelaw mën na caa mujj boo jiyee perte.
Mu ñali ngaan dem.
Jur conteneur da ngay daas fanaanal, ndax rent day bette. La nga am da nga koy téye def ko ni or mbaa l'argent. Dañ koo tëj gi ceeb bi munta nooyi bay ñaq. Nga def ko ki nga am ngir ëllëg mu teel laa aw ba doo sonn.
Dëgg la.
Mooy jur conteneur. Da ngay jur lu ami conteneur. Nga teel a nopp retraité te doo sonn. Dafa am loo xëy ñett koy séq ñett. Bi ngay labat binduñu woon doom.
Dëgg la.
Ku du saa borom xamoo ko. Waaye yàlla xolama sedd ci diggante bi, ndax imaam daa xut ba ñu xar guro séddale mu dagaan. Yàlla bëgg ba jël takk ndeer jaarale sa.
Dëgg la.
Léegi nag maa ngi lay arbitré, mbër nga. Dangaa samp nag ndaw si sempi. Bëree des. Nooy bëree? Nga jël sa temps ak sa saa. Ndax démb dañ doon dottu xale. Dottu fa su naaru góor.
Denc.
Dottu jabar.
Dëgg la.
Dottu njegamaar. Dottu waxambaane, dottu aat. Amatul.
Amatul.
Moo tax liberté gi bari, téere yi xar, alxuraan ne ci mbedd mi taxawaal.
Doy na waar.
Tàggool El Hadj Ndiaye Lo, El Hadj Ndiaye Lo tàggool, El Hadj Ndiaye Lo tàggool, parce que waxtu waa ngi yàlla laasana waaye El Hadj Ndiaye Lo tàggool.
Waaw, damay tàggu rek. Sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Falilu.
Ndeysaan.
Ak soxnaam su baax maam Busa. Di siyaar nag bu baax tubaarkàlla sëriñ Karim, sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom sëriñ Falilu ci Ndindi. Boo fa taxawee nga xam ni yar baax na. Waaye bala ngaa mën a yar da nga yaru. Ak ki ñuy wax nag sëriñ Modou Sy tubaarkàlla nekk ca Touba, ak sëñ Modou Abib Mbàkke ak sëñ Fallou Galas Mbàkke. Maanaam ma ñëw nag ci sëriñ Sidi Mbàkke, bisam bi sa bis la, seen bis la, sama bis la.
Incha allah.
Ak sëriñ Fallou Lo, di ñaan lu baax nag ki nga xam ne duma ko fàtte, muy soxna Awa Gueye, soxna Astou Fall. Di ko ñaanal jàmm. Di ñaan nag it soxna Astou ma nga xam ne ma nga ca France. Ak Xalifa Fall, di jaale nag sëriñ Mbàkke Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall. Di ko jaale xalifa ak ñëpp. Di gërëm nag Youssou Ndour ak njabootam yëpp. Di ñaan nag sama doom ne ci États-Unis di Mara Ndiaye ak sëriñ Basiiru sëriñam. Di leen siyaare bu baax, di siyaare waa Tiwaawan.
Dëgg la.
Di siyaare bu baax nag it xalifa yi yëpp ak taalibe yëpp. Di ñaan nag tubaarkàlla nañ yaraat gone yi. Te delloowaat Abdou Aziz, alal neex na waaye larsan ko dàq.
Dëgg la.
Nañ yaraat gone yi, tàggat gone yi. Te damay faral nag wax ni toujours ñaare lii ñuy wax ci réew mi amuloon bu njëkk. Bu njëkk ñett amoon, ñetti sàq ak ñetti bool ak ñetti booli ak gontu ak roofum guddi ak fenêtre yëddoo ko tax a jóg tey, waaye démb démb ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Jërëjëf El Hadj Ndiaye Lo, defe naa ni mbokku téléspectateurs yi fii la ñu yem, di leen wax rek ni drogue baa ngi noonu ni mu duggee ci askan wi. Wax nañu xale yu jigéen yi, wax xale yi nga xam ne dañuy jàngi école, wax ñi ci mbedd mi. Pour ñu régler ko, ñetti ponk rek la ñu mën a xalaat ni moo koy régler.
Bu njëkk bi mooy yar bi ci biir kër gi ba xale bi bu génnee mën a bañ a jànkoonteeg lu ko firéew lii mu dem def lu dul ko noonu. Ñaareel bi ci des mooy état bi nga xam ni daf ci jël ay matuwaay te bañu ci dara pour daaneel ñooñu nga xam ne ñooy màbb xelu askan, di màbb xelu xale yi, di màbb li nga xam nasaxal seen doole ji nga xam ni moom la ñu yore réew mi ëllëg. Beneen bi ci des, la gestion participative, mooy képp ku nga xam da nga nekk ci benn gox di fa gis kenn kuy def leneen lu dul loolu, nga dem woo waxe ko, boole ji ko, ndax police bi, gendarmerie, douane, ku ci nekk am na numéro vert boo xam ne boo ca woowee mën ngaa bañ a wax sa tur, ñu indi dindil askan wi, sàmmal askan wi gox boobu ba loolu dafa am cër. Defe naa ni loolu aussi la gestion participative daf ci am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi, suba incha allah Adja Fat Bintou dafay ñëw suba tàggoo, wax ci li nga xam ne moom mooy koor gi mu nekkoon.
Balaa ngay tëj. Waaw, voilà, loolu laa doon
Bu ko defee nag.
Te Abdou Aziz nag it, Fat Bintou nan ko delloo njukkal ak Abdou Karim Ba.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax xam nga yooyu yëpp dara diine rek la.
Ak Oustaz Mor Thiam.
Ak Oustaz Mor Thiam. Yal na Yàlla defal jàmm. Waaw.
Donc ñooñu ñooy ñëw suba incha allah ci plateau bi. Defe naa ni à partir de lundi Adja Diguen Chimère dina retrouver nijaayam El Hadj Ndiaye Lo ci seen émission.
Dellu si ak tonton Ndiaye.
Waaw, foofu nag moom ku yor téléphone mbaa nga yor rajo ubbil, ndax sunu face à face maag diggante dina tàng.
Déedéet.
Dina mel ni tubaar kàll rek Balla Gaye ak Tapha Tine.
Ndax da ngeen a namante, xam naa.
Danoo namante, dencante, te kenn ku ñu rëbb sa morom te bali foofa lay tàkk.
Déedéet.
Bari foofu lay tàkkee. Kon mbokku téléspectateurs yi, bi ngi noonu, El Hadj Ndiaye Lo Ndiaye, Adja Sy, El Hadj Abdou Aziz Mafama seqoon ak yéen plateau bi nga xam ni mooy Yeewu Leen spécial drogue dans le milieu scolaire au niveau de la jeunesse, wax ci rendre service, de rendre hommage service de sécurité yi, police, gendarmerie, armée, douane surtout, ci taxawaay bi. Yàlla na leen Yàlla may fan gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.